Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221, sant ak ngërëm ñeel nañ leen ginnaaw bi nga xamee saa su ne yéen a ñuy topp ci plateforme bile. Mun nañ ne moom ex maire bi, ex député bile daal di wuyoo turu Mame Diarra Fam, jamono guñ toll nii daal dinay addu jëme ci li nga xam ni moo di partem bile. Waaye kat addom bi ute nag ay addu yi nga xam ni noonu la daan addoo, ndax kat addu bi nekk na addu bi nga xam ni addu mer ba fut la, jëme ko ci ñi nga xam ni jamono guñ toll ni ñoo di ay kilifaam, ku ci mel ni maître Abdoulaye Wade, waaye ki nga xam ni moo di doomam boobu di Karim Meïssa Wade. Loolee sa tax na Mame Diarra Fam daal di xamle gis na décision bi nga xam ni moom la partem jël ci ginnaawam, ginnaaw ba mu demee ak tukki bi nga xam ni dafa génnoon sore lool li nga xam ni moo di Sénégal njaay, dem foofee nga xam ni moo di Makkatal Mukarramat. Ba tax na sax jamono guñ toll nii moom Mame Diarra Fam daal di xamle gis na ginnaaw bi nga xamee ñii di PDS dañaa prêt pour élection législative anticipée yi nekk dimanche le 17 novembre 2024 gi nga xam ni daanaka ci la ñu tabaat li nga xam ni moo di député Sénégal. Ginnaaw loolu sax tax na moom Mame Diarra Fam daal di xamle bu baax a baax tey suba, gannaaw suba, gannaawaat suba, parewul benn yoon ngir ànd ak ñi nga xam ni ñoo di APR bi nga xam ni tey jii lépp loo xam ni PDS mu ngi koy dund, may Karim Meïssa Wade mu ngi koy dund, kenn tegu leen ko kuddul ki nga xam ni moo di APR di ki nga njiit la di Macky Sall, wala boog ex président Macky Sall. Ba tax na sax jamono guñ toll ni moom ex député bi la daal dina mer ba futu, xamle jëmale bu baax a baax tey jii la élection anticipée yi ñu dem, moom nanguwul benn yoon li nga xam décision bi nga xam ni moom la parti bi daal di jël. Ba tax na sax muy daal di am lu ko metti loolu, ndax daal dina xamle ni décision bi fekk ko benn yoon Sénégal, ginnaaw bi nga xamee tey ji loolu nekk na mbir bi nga xam ni ñii di ay kilifaam jël nañ ko. Ndax kat daal dina xamle décision bi mu ngi ko fekk fi nga xam ni moo di Makkatal Mukarramati, ginnaaw bi nga xamee ñëw na foofee ca Dubaï, ci la daal di bind leen ci plate X mi, daal di xamle nanguwul benn yoon di daal di ànd ak ñi nga xam ne ñoo di APR. Ginnaaw bi loolu nag am na lu ko metti loolu, daal dina jël wax lan moo tax député ex député bi daal dina xamle li ko metti du leen, gis na ni kii Karim Meïssa Wade tey jii bu fekkee ni mu ngi nekk li nga xam ne moo di politique am di ko doxal te mënu kaa doxale ni mu ko bëggee, du lenn dul kii di président Macky Sall moo ko daal teg. Moom daal moom député ex député bi daal di xam ne tey jii la jafe-jafe bi nga xam ne PDS am na ko, waaye tamit kii di Karim Meïssa Wade am na ko, kenn teg ko ku dul kii di ki nga xam ni moo di président Macky Sall. Waaye moom ex député bi daal dina xam le jamono guñ toll nii bépp coono ak métti ak nakar bu ñu PDS di dund jamono guñ toll nii depuis 12 ans, mën nañ ne kenn tegu leen ko ku dul ki nga xam ni moo di APR, waaye rawat na seen njiit gi la di président Macky Sall. Daanaka loole népp mën nañ ne moom président Macky Sall mu daal di jiiñ ki nga xam ni moo di doomu Abdoulaye Wade bile, daal di yoo ci turu Karim Meïssa Wade, ñee ko dafa daal di sàcc, ba tax na mu daal di koy exilé li nga xam ni moo di Sénégal, yóbbu ko foofee ca Qatar. Waaye tamit daal di xam ni 12 ans de coono bi nga xam ni saa su ne président Macky Sall teg na leen ko, loolee mënul nangu benn yoon daal di prêt bu lëngoo ak ñoom, ndax prêwul benn yoon lëngoo ak ki nga xam ni moo di président Macky Sall. Parti bi nag li nga xam ne jël na ko comme décision nekk na mbir bi nga xam ni moom du ci def lu dul daal di xam ni lii nangu ko te àndu ci benn yoon. Daanaka ëllëg Mame Diarra Bousso, Mame Diarra Fam, ndax kat dina continuer di ànd ak PDS wala loolu nag àddugu ci benn yoon, dinañ xool naka la wànnent di mujj ak gëtam. Waaye daal li nga xam ni moom ex député bi daal dina koy xamle mooy jamono guñ toll nii am na lu ko métti loolu ci partem gile, waaye am na lu ko métti loolu ci ay njiitam, am na lu ko métti ci loolu ci ay kilifaam, ndax kat li nga xam ni moom lañ jël comme décision ngir élection anticipée yi nga xam ni war nañ cee dem dimanche le 17 novembre 2024 gile, ñëpp mu moom PDS mënoon na ànd ak ku nekk, mun na woon na lëngoo ku nekk, mun na dem ak ku nekk, waaye ba mu des li nga xam ni moo di APR bi nga xam ni daanaka lépp luy coono, lépp luy nakar, lépp luy méttit ñoom ñoo ko daal, moom président Macky Sall moo leen ko teg. Tey jile kon nanguwul benn yoon lii di def mu daal ci ànd ak ñoom. Moom Mame Diarra Fam daal di xamle bépp booy lëngoo da ngay lëngoo ki nga xam ni daanaka nekk na ki nga xam ni neexoo nga ak moom, te daanaka xolam ak pastefam ak dogom ak gis-gisam ba parewul benn yoon ngir mu baal ki la di président Macky Sall. Dinañ xool bu baax a baax moom ex député bi nan la wàññeen di mujj ak gëtam, ndax dafay dellu toujours fi nga xam ni rangé wu ci ay kilifaam wala day jël yenn boppam, ndax kat lu mu mënta am ba am moom nekk na député bi nga xam ne ku sincère la woon ci boobu ba léegi. Gis nañu demul puus randuwul, saa su ne day gën a gëm ki nga xam ni moo di Abdoulaye Wade di kilifaam, waaye day gën a gëm ni kii di Karim Wade di kilifaam. Kon nag Mame Diarra bopp ba léegi gis nañu daanaka day toog fi nga xam ni moo di PDS. Ni ñu xool ëllëgu Mame Diarra nan lay daal di mujjee ci li nga xam ni moo di campagne yi jëm, waaye ci li nga xam ne moo di langue politique bi lee. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.